Semence bi, li ci nit war a xam yëpp, gars yi jot nañ ko xamoon ba pare, parce que apprécier nañ ko woon ba ñenn ñi sax commencé di ko laaj. Donc mais yoon la woon ñu yaatal ko ba ñëpp yëgandoo ko, ba ñëpp gisandoo ko. Dañoo def test bu am solo, ndax lan? Test dañ ko def, mu am ay manquement. Donc ñiy xaar benn résultat far am résultat boo xamante ne foogee wuñ ko woon, parce que mboq mënoo ko def te doo def traitement de semence. Di préciser que ne mboq bi bañ koy andi, ni mu jógee usine noonu la ñëwee. Donc amul benn traitement buñ ci def boo xamante ne da koy aar. Suñu ñëwee si yaatal si traitement de semence, explication bi mooy dafay am benn molécule boo xamante ne moom moo si fongicide, am si boo xamante ne mooy insecticide. Maanaam dina aar gàncax bi ci feebar, dina aar gàncax bi ci ruur bi nga xamante ne da koy ñëw di ko lekk tamit. Donc saxal bi daf koy gaawal, daf koy jàppale, te am na ay mycorhizes yu ñu ci def yi nga xamante ne garab gi tamit bu jugee dafay gën a dooleel racine bi, gën a dooleel garab gi pour mu gën a mun a màgg, am màgg bu mucc ayib. Donc loolu waroon nañ ko def si semence bi, mais defuñu ko si. Pour rek xool semence bi moom rek ak conditions yi am, nan lay comporté woo. Gis nañ ne pause pluviométrique bu mat si 21 jours jot na fi xam. Donc jot na laal gàncax yu bëri, mais gis nañ ne mboq bi tamit loolu terewu ko dem. En plus de ça, ñu ngi mu ngi ñuy leeral ni def nañ ko fi nga xamante ne ni fertilité bi demee wut noonu. Donc te gis na ne ba mu ko si defee tamit teewu koo doon mboq, te daanaka mun na rivaliser ak yeneen variétés yi nga xamante ne am nañ loolu yëpp. Donc damay bàyyi ñëpp ñu imaginer rek bu fekkoon ne li mu laajoon yëpp def nañ ko si. Donc dans ce cadre là, man résultat la ñu war a mun a am. Donc ci loolu buñ ci tënkoo rek, dinañ mën a wax ne mboq bi moom tagg ko dans ce cadre là du jar sax nga ciy wax, da ngay wax conditions yi rek, bàyyi ki am xel dina dégg li ci des yëpp.
Ñaari variétés yi daanaka mun naa ne côté rendement ñoom ñaar ñoo tolloo. Si doxalin bi xëy na leen xaw a ute si taille graine yi ak comportement, ndaxte variété bu nekk daa am nu muy comporté woo. Li nga naan day boot, bii day boot ñaari épi. Biñ ko defee test si dëkk yi nga xamante ne day gën a taw, yu mel ni ay Togo ak Côte d'Ivoire, ñoom daanaka boot na ñett, yenn yi dem na ba boot ñeent. Mais lu ci ëpp li ñu seetlu si ñaari variété yëpp, muy Burkina di Sénégal, lu ci ëpp li variété bi bu tuutee ba tuuti, bu dee lépp jaar na yoon, engrais bi doy na, lépp jaar na yoon, bu tuutee ba tuuti day boot ñaar. Comme ni nga ko waxee, ñaar yi day dem ba yegg.
Ñëpp gis nañ qualité mboq bi, ñëpp gis nañ ne tamit bon en vert, parce que boo ne mboq bi neex na rek, donc ça veut dire que vente en vert bi tamit, képp ku ko doon def di nga mën a cibler mboq bi. Ki nga xamante ne da nga bëgg a bàyyi ba après nga récolter tamit, di nga mën a cibler mboq bi. Di wax ne variété bi mu ngi tudd Semax. Donc am nañ ci cinq, am nañ ci quatre. Lépp ni ñuy liggéey ak Semafor dafay nekk loo xamante ne buñ ko andee suñu réew dina jëriñ suñu réew, te ñu ngi ci ay tànk def ba loolu gën ñu jege si. Bu ñu gënee jege si, prix yi dina gën a xéewale, produit yi dina gën a adéquat ak ñun sunu dundin, te daanaka kenn ku si nekk dina si mën a gis boppam. Di wax ne incha Allah lépp li nga xamante ne yéen a ngi koy xaar si disponibilité, si jàppandil semence bi ak yeneen yi ànd ak moom muy produit yi, dinañ ci gën a mun a yokku sunu liggéey ak FEPROMAS ba déwén incha Allah ku nekk mun si gis boppam. Jërëjëf.